Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, nuyu nañ leen. Maa ngi nii toog ak sëñ Abdoulaye Diop Khass. Mu génne lu bees tàq, indi lu bees tàq, luy wàññi seen coono, yokk seen nooflaay, indi leen bànneex. Ngay takk wàññeeku, ngay suuru di jooy wàññeeku, ngay lijjanti di sangu ak sedd beeg ndox mu tàng mi yépp wàññeeku. Lan la? Xaas dafa bari lu muy liggéey, da koy dëxëñ ci parfum. Parfum bi nag yi gën a am classe ci àddina bi. Façon parfum yooyu la bokk nag parfum 1500 ak 2000 ak 8000 ak 14 000 ak yooyu de. Parfum yu seer yi la. Misk xaas la tudd. Mi ngi nii, day téye benn, ma téye benn. Àdduna wërngal këpp, looy dëxëñ ànd ak bayra bu saf sàpp nag. Booy ñëw ñu naan moo ngi ñëw, boo agsee ñu ne agsi nga, bu ñëwee ñu ne may leen ko mu toog, doo wax mukk may leen mu ma toog. Looy jaay mu ngi ci biir, yow sa jëmm yaa ngi ci biir, nga saf nit ñi, doo soof nit ñi, neex nit ñi. Parfum misk xaas xaas, àdduna wërngal këpp, indil nga leen lu bees ci année bu bees bi nga doon wax di nga yëngal année bi ñu bàyyee ko yow. Xaas, lii qualité bii teel wax ñu dégg.
Waaw Cheikh, liñ ci jublu mooy.
Waaw.
Dafa am loo xam dañ koy gën a yombalal nit ñi. Xam nga tey war nga mën a dem di lijjanti dara.
Waaw.
Nga nga ne fa di raayoo, wala nga defa di takk.
Waaw.
Da ngay jël rek.
Ah.
Xeeñal ko.
Xeeñal ko.
Xam nga tey bu nit, exemple mooy, am na ci xëy na buñ ci defee liñ ci war a def yëpp, wala ak liñ ci wane nit ñi.
Waaw.
Mënoon nañoo jël lii. Jàpp benn ganaar.
Waaw.
Xeeñal ko ci rek, nga gis mu daw romb ganaar yi. Ganaar bu mu romb rek mu daw topp.
Ah.
Ñu war a xam ni kon lii du Lii du neen.
Du nen. Ah, mais xasal kon daal fu la neexee nga ne tekk rek, boo fëlee génnati lu bees.
Xam nga àdduna, loo gën a dox rek di gën a, mooy li ma doon la wax.
Waaw.
Xam-xam bu ñu demee ba natt ko fenn rek, kon jaratul ñu koy doon. Mais incha Allah dinañ ci wan nit ñi produit yu leer nañ yoo xam ni dinañ xam ni génn nañ yu bees takk te gën a yomb. Misk xaas, incha Allah.
Misk xaas nga xam amul coono.
Déedéet.
Misk xaas gis ngeen ko. Am na ay façon, am na góor ak jigéen, lu waay di lijjanti nga ne.
Loo waay di Laal ko rek.
Laal ko rek.
Soobee Yàlla boobu moom man maa ko def, incha Allahu rabbi.
Ku ko laal bu la neex nga yàq sangu de.
Lijjanti. Laal ci yére bi.
Laal ci yére bi, laal ci yaram bi.
Ngoroog loo waay di def rek laalal.
Laal.
Ngoroog.
Waaw.
Këyit.
Këyit.
Bayre.
Bayre.
Bu incha Allah. Bu ci doon rek laalal.
Kon dina am fan ak fan Tektal boutique, dina am centre commercial xaas, dina fa am. Topp leen ñu rek. Parfum bi daal, dégg naa ci réew yu mag yu ëpp doole ci àddina bi leen liggéeyee matière bi nag loolu.
Waaw, incha Allah.
Boole koog Fu la fekkee fa nga yore kurus beeg parfum bi.
moom daal xam naa ne. Waaw kay, justement.
Ñu nekk ci dimension yi kaw.
Ñu am luñu exemple wan lu ñu exemple lu ñu wane.
Waaw.
Nit ñëpp gis li ñu wane, incha Allahu rabbi bu
Kon daal kuy wuti kayit.
Utal misk xaas.
Bayra, ku bëgg soxna.
Misk xaas rek lépp.
Ku bëgg borom kër.
Lépp rek.
Kuy sëy te amul doom.
Lépp rek, incha Non, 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 kuy sëy te amul doom bokkul.
Ku saful xorom. Bokkul.
Leneen la.
Ah, bii bokkul.
Waaw, kooku leneen la.
Kooku leneen.
Mais ci yeneen boor yi.
Ci boor yi daal ay xeetu lijjanti.
Ci wàllu ubbeeku.
Ci wàllu ubbeeku.
Xam nga
ci gàttal li béjjën yi doon def ak yëpp daal kii ma.
Voilà, parce que léegi ci wàllu ubbeeku, buñ nee ubbeeku mooy soxla bu taxaw. Buñ nee bayre, des fois man lay wax ni nit bu nee la am naa bayre, bu nee la bayre.
Waaw.
Dama la dee ko natt ci moom.
De ko natt ci moom.
Dafa am solo. Xam nga tey d'accord ma ni Cheikh ni damay defar bayre bi.
Waaw.
Te Cheikh bu rombul fii ñu ni.
Kenn du yëg ne romb na, waaw, loolu yoon de, waaw.
bayre. Mais incha Allahu rabbi bayre xaas laa rek.
Mais test bi ci man tam nga muy demee kon fan yii dinañ ma coow lu raw comme Cristiano wala.
Ah, yow xam nga gars yi ngay coow.
Ñu ngi may coow.
Ah, coowuñu la.
Ah, jërëjëf, kon ceex na kon.
Jaajëf.
Daa kër Rasulaay xëy kon am na góor ak jigéen qualité. Waxuma nag yow mi yor parfum bu seer, yaakaar na bii sa parfum mënu ko gën a seer, sa parfum mënu ko gën a baax. Ginnaaw bu ñaan bi rombee ba pare nag, ñaan bi moom amoo prix, amoo njëgam, mais jëmmu qualité parfum bi ak neexaay bi yëpp a ngi ni xaas lañ ci bind de. Gis ngeen ko mu leer. Kuy jéem a toppandoo nag ba dugg ci loo mënul, ah, di parfum ba pare gars yi jaale la parfum yi jaay ci marché samedi yeeg yooyu. Lu la dal yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Créé leen, def leen lu bees, wane lu bees. Sénégal la nekk. Mohamed Niang jànkatu xasida dina tàkk ci kaw de. Ah, Mohamed Niang jànkatu xasida nee na fekkee ko ci boole dafa bëgg tàkk jëppit. Ah, Youssou sëñ Abdoulaye Diop Khass bii daal.
Jëm ci Youssou
Kon affaire yaa ngi nii.
Waaw, misk xaas.
Instant bi ngeen koj ko gaaw, Tektal boutique 77 108 51 51.
Dañ koy ko ci nga xam ne léegi bii ngay jël.
Sëñ Abdoulaye
Kaaraange dinaa la ci woon Cheikh dimanche lu yéeme. Dimanche dama am exemple bu mu bëgg woon àdduna bi yëpp nga tegal seen bët.
Incha Allah.
Dimanche.
Kon ko jën ñi dem xaas. Ëpp naa bañ am. Ku ko ñàkk di nga xam, ku ko am doo rëccu. Ku Mais léegi ku xeeñaay bi nii, comme man den nag Mohamed Niang, ma diwoo ko te ma laal ko te laalu ko, loolu noonu dama ko joxaale ci bayra bi.
Ah, sànq mu ngi la tafu kay, déggoo ñu naan boo bëggee xeeñ dendee la kuy xeeñ.
Jeex na kon.
Am déet?
Kon jeex na.
Moom daal dina tàng jër jër, xam nga bayre.
Waaw.
Dana sedd di tàng.
Waaw.
Bayre dafa bëri façon.
Parfum, waaw.
Dafa am bayre boo xam ne Cheikh, nit ki ba mu juddoo lu ko Yàlla sotti ci boppam. Am bayre boo xam ne dañ ne 3 at la. Am bayre boo xam ne 7 at la. Am bayre boo xam ne à vie la.
À vie.
Léegi ñun bayre bi moom dañ liñ ci tàkk mooy, incha Allah buñ ci paree.
Waaw.
Sànq moom yaa ngi xeeñ ci parfum bi moom. Incha Allahu rabbi doo utandoo nit.
Doo Mu njëkk la am.
mu njëkk la am loolu. Bu soobee Yàlla.
Kon parfum ëpp naa bañ.
Jërëjëf.
Xew dikk loraa ngi dakk mis. Salaamaaleykum mbokk yi, sëñ Ablaye Diop Khass dafa am lu mu fi annoncé woon, muy loo xam ne que nit ñi yittewoo nañ ko, ndax sàmbaay bàcc yu daje benn yoon moo gën nga naan léegi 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 ndomba da nga naan ëpp na, manqué na, jaaro ñu naan sama loxo ëpp na, manqué na. Mais nag parfum bi moom ñëpp xam nañ parfum duñ ko lekk, duñ ko naan, duñ ko diwoo, xam nga ni nga koy def. Kon parfum Xaas.
Am na raay, am na raay sa loxo nag ñetti yoon.
Am na raay sa loxo ñetti yoon.
Def ko ci sa yére.
Def ko sa yére.
Mën nga ko def romb xaj sax mu topp la.
Romb xaj sax mu topp la. Ah, du la mat.
ñi Ñi uti këyit.
Kuy wuti kayit.
Baax na ci.
Baax na ci.
Ñi bëgg bayre.
Ku bëgg bayra.
Baax na ci.
Baax na ci.
Ki ci bëgg ubbeeku.
Ku ci bëgg ubbeeku.
Baax na ci.
Baax na ci.
Ndax xam nga dafa am loo xam ni.
Waaw.
Dañ koo defaraale, xam nga Cheikh, mbir day lu mu gën a dem, bopp bi di ci gën a yaatu.
Bopp bi di ci gën a yaatu.
Moo tax liñ ci def daal am na important te ku ko laal xam.
Ku ko laal Mii biir Tektal.
biir Tektal. Xaas ñi woo Xaas jaru ko, nañ woo Cheikh Talif direct.
Woo leen ma direct.
Xaas daa jafee jot.
Waaw.
Ku ko bëgg rek boo woowee Cheikh am ci incha Allah.
Woo ma 77 527 18 07 wala nga woo 77 108 51 51, Tektal boutique directement nga am parfum Xaas. Parfum bi nag dina mel ne kuy dagg billet avion am foo jëm ak ngeen bàyyi xel daal ne lu mën a wuutu jaaro, mën a wuutu ndomba, mën a wuutu béjjën ah.
12 fan ci liggéey bi, muy 10 guddeeg ñaar.
12 fan ci liggéey bi.
10 guddeeg ñaar.
Muy 10 guddeeg ñaar.
Waaw, pour nga xam ne loolu yombul.
Loolu yombul. Kon parfum misk Xaas, kon Tektal boutique ak Tektal TV, ku dugg rek nga woo ñu 77 527 18 07, 77 108 51 51, nga am sa GP ñu jox ko mu ñëw. Ku la Xaas doyee ñëwal, bu la Xaas doyul jërul nga may sonal di woote di wax. Ndax lan, lu baax daal boo bëgg Xaas daal, wax dëgg Yàlla. Gis ngeen ni mu mel te lu mu laal rek Yàlla def na ca barke. Kon nee na ku bëgg këyit ak ñi yaakaar muy tas ak ñi bëgg ñibbisi ak ñi bëgg
xéwal gu bare bare bare.
Xéwal gu bare ko daje ah.
Ah, acca.
Kon nag parfum ba kër gi mën na ko
bokk la nit du waaw. Koo ci laalal rek beneen yëf la.
Comme daal Ci biddéew la.
koo def ci biddéew rek.
Kon léegi nee na comme jigéen bu setul da koy laal.
Parfum la.
Parfum la. Kon daal bii moom mooy bu complet bi. Kon parfum Xaas ci Tektal TV ngay dugg seetaan, dem Tektal boutique am ko, wala nga wooma nga am ko. Xewal dikk loraa nga dakk. Xaas nag waxoon na ko fi, ma topp seen bëgg-bëgg, li ma wax lépp yóbbante naa ko, mais ngi nii nee na lu gàtt lu ci diggante bu gaaw di ngeen ko gis. Waaw, mais ba doo defar muy manqué rek dina mat ñëpp.
Waaw, loolay problème, mais fi mu ne.
Waaw.
Mu ngi ci yow Cheikh, dina ñëw léegi incha Allahu rabbi. Fi ne ku ci bëgg na woo Cheikh.
Ku ci bëgg daal mu woo ma. Ah, man daal mi ngi doon, kon yéen a ko wax, mi ngi doon Tektal boutique 77 108 51 51 wala 77 527 18 07. Misk Xaas nga jël ko am jàmm. Te parfum yu seer yi la nag, yu qualité yi ngeen bàyyi ko xel, jëlul parfum yi jaay ci marché yi nii de, non non, parfum yu luxe.
Liggéey rek beneen yëf la.
Liggéeyam bi rek beneen yëf la. Non, il faut nga war ñu fa ngay liggéey parfum ba.